Nag lu ñu fi dajale mooy déclaration de presse boo xamante ne waa coalition intercoalition Wallu Yewwi bëgg nañ ko def. Donc puisque le comité électoral est déjà installé, ñu officialiser ko à travers une déclaration. Bu ñuy commencer nag, dañuy jox d'abord kàddu gi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne c'est un investi, mu ubbi jataay bi. Pare ñu jox Mamor Sarr, moom aussi c'est un investi, mu parle au nom de la jeunesse de l'intercoalition Wallu Yewwi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ku ci nekk turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di jiital ci nuyu bi, siyaar bi, Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatul am di tariqatil muridiyya, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di sant nag ñëpp, ku ci nekk fu teewaay bi fa mu jóge sori na lool, même bàyyi yitteem ñëw teew ci lu mel nii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey nag dañoo ñëwoon def liggéey bu am solo, du mën a def liggéey sax, mais mottali liggéey boo xam tàmbali woon nañ ko, muy samp ab comité électoral. Di xam ne lii yombul, te coalition Wallu ak Yewwi day mel ne Sénégal yëpp moom la ñu bàyyi xel, surtout lii tukkee ci département Mbacké. Di wax ne rek lii ñu tàmbali ni yombul, mais nañ ñaan Yàlla rek ba suñu borom dogal ñu sottal ko ci jàmm, ndax ku ci nekk xam na importance bi nga xam ne département Mbacké am na ko, surtout Touba. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu am coalition boo xamante ni ñëpp am nañ ci yaakaar, kon ñun ñi nga xam ne ñoo composé coalition bi rek nañ nekk ay kilifa te moytu détails yi, ndax ay détails li muy yàq mu ëpp li muy defar. Yàlla dogal na ñun ñi fi nekk ñëpp ay frères lañ. Am na ci ñoo xam ne lii moo tax ñu xamante, mais am na ci ñoo xam ne xamante woon nañ bu yàgg-yàgg. Kon rikk li ñu boole nañ xam ne moo ëpp solo li ñu war a tàggale fuuf, muy gañe. Ndax yaakaar naa bu Yàlla dogalee ñu ànd nekk benn rek, li ñu wuti kenn mënuñu ko teree am. Mais bu ci ak féewaloo amee rek, pour ñu am ko dina jafe lool. Te rafet nañ njort nag à 90% ne bu Yàlla dogalee le 31 am élection yi am, dinañ ko gañe bu baax a baax. Di sant nag suñu frère Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ndax ku ci nekk xam ne ne heure bi fii la ko waroon a fekk mu ànd ak ñun liggéey bi. Mais bu fekkente Yàlla dafa dogal Macky Sall da ko jaay doole, tëj ko loxo ngir jàpp ne bu ko tegee loxo dina mën a gañe département bi, boobaa mi ngi nax boppam. Na xam ne ñun ñëpp ku ci nekk am Cheikh Abdou Bara Dolly la war a nekk. Kon li ñu war rek mooy takkoo. Jàpp naa ne ku ci nekk boo amee la naqari sax, war nga ko mën a muñ ngir Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk ca kaso ba, ñu fexe battre campagne ensemble, gañe ko ngir Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly fa mu nekk mën a sagu, mën a siggi. Te keroog bi ñu demee Dakar seeti ko, ñun ñëpp ci turu coalition Wallu ak Yewwi lañ fa demee woon. Bi ñu eggee seeti ko, dana leen ngeen mën a sagale mooy ngeen gañe département bi. Kon jàpp naa ne division yi ñu mën a am suñu biir, nañ ko boole teg fële la ñu naqari, ndax ku ci nekk am nga ci nit la naqari, mais da nga koy teg fële te xam ne l'essentiel bi mooy ñu gañe département bi. Kon maa ngi sant ñëpp ci mobilisation bi, xam ne lii yombul, ndax dajale ñaari nit rek yombul, surtout nga dajale ay junni junni nit ñu dajale ci benn salle di waxtaan. Kon sëñ Maawo Mbay, yow mi nga xamante ni yaa jiite comité électoral bi, war a téye relève bi en tant que Cheikh Abdou Bara Dolly feeg muy ñëw, am nga liggéey bu di bu metti, waaye nag am nañ ci yow yaakaar, ndax ku mën a dékku ay wax nga, te ab politicien moom pour mu mën a dem ci sori, il faut que mën a dékku ay wax ak ay détails. Kon ñu ngi lay ñaan rek nga gën a yaatal sa dënd te xam ne ku ci nekk ak jikkoom nga koy seeree, waaye ëllëg nga seere ko sa jikkoy bopp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yéen bi oyof te la 31 ñu am ndam, te incha Allahu rabbi Yàlla rek moo ñu mën a teree am ndam, ndax coalition Wallu ak Yewwi moom la Sénégalais yi jox bopp. Ñun leen ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu gën a dëgëral ñu te yombalal ñu liggéey bi, te xam ne liggéey bi moom incha Allah rabbi dina yomb, ndax buñ nekkee benn rek suñu borom dina mën a indi ndamam bu yaatu. Mais xaajaloo moom kenn mënu ci am ndam. Te rafet nañ njort ne fi ñu toll li ñu soxla mooy discours boo xam ne day mobiliser ay nit, mais pas discours boo xam ne day xaajale ay nit. Lu waaye wax ci nit nga ñëw wax ko ne ko diw wax na ma nangam, mooy tax ñu mën a ànd. Mais ay détails moom fekk ñu ngi koy sóoraale duñ mën a ànd mukk, te bu baax ndam li dina mën a sori. Mais nañ gën a nekk benn te xam ne fi ñu toll nii Pastef amatul, PDS amatul, mouvement amatul, lenn moo am mooy coalition Wallu ak Yewwi, ñoo am ay investir. Kon nag liñ mën a sagale Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly, ndax fi ñu toll nii léegi dafa nekkaat beneen défi muy Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mu ñu teg kaso téye ko fa ngir jàpp ne buñ ko téyee dinañ am ndam. Ñu wan ne leen Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk, ñun ñëpp ay Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly la ñu war a nekk, battre campagne ensemble, gagné, génne ko ca kaso ba yóbbu ko Assemblée nationale. Kon ñu ngi leen waa sëñ Matar, loolu moom boo sañoon dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu mën cee indi ay leeral, ndax jamono ji ku ci nekk xam na ne Antoine Diome moom li naan mag muy taxaw, mag muy jaaxaan di saw, balaa kenn tooy sa dënday njëkk a tooy. Bu ñu eggee la 31 ci la xam ne li muy def boppam lay nax, naxul kenn. Ndax Pastef ku ko xam dina xam ne conviction moo ci dugal ay nit, xaalis dugalu ci ay nit. Li fondé woon Pastef depuis 2016 ba léegi moo continué di nekk Pastef. Amul benn militant Pastef wala responsable Pastef boo xam ne génn nga Pastef. Ñi nekkoon Pastef ba léegi ñu ngi Pastef. Pastef bi muy dugg Touba 2016 ba 2022 ñi fi nekkoon ñoo fi nekk. Kon Antoine Diome li muy def mënu cee am ndam tey, du ci ndam am ndam ëllëg. Pastef te yi nga ci xamoon yow ba léegi ñoom nga ci xamaat. Ñim jël amul kenn ku ci bokk Pastef, ilaa kenn moo ci bokk Pastef di bokk membre fondateur. Te nag perte benn membre daf métti, mais xam nañ ne Pastef moom kenn du fi jóge, ndax mbir la moo xamante ne ku ko mos leneen loo mos du la safati. Kon nag loolu la am ci lu ma ci tontu rek. Waaw, loolu moom yaakaar naa demande sociale la. Ñun ñëpp li ñu sàkk mooy Antoine Diome mu Tekki ndombal tànkam, ndax 2012 opposant bi dañoo xeex xeex bu métti ne Cheikh Gueye moo war organiser élection yi, Ousmane Ngom waru ko organiser. Ablaye Wade mi nga xam ne démocratie la, te ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade bu leen toppoon ci rythme bi si Ousmane Ngom mooy organiser élection yi. Mais kon comme nanguwu lañu Ousmane Ngom mu organiser ko 2012, ñun duñ nangu 2022 bi ñu nekk Antoine ñàkk jom mii fi nekk ak niveau bu suufee bi muy woon nit ñi mu organiser élection, ndax képp koo xamante mënoo arbitre ba pare di far, te Antoine Diome dafa far, kon waruñ nangu muy organiser élection yi.
Ñoo ngi ziar ak gërëm ñi fi teew ñëpp, di nuyu ñi bokk ci coalition Wallu yëpp, di nuyu ñi déglu ñëpp. Tey nag dafa am lu am solo lu ñu fi dajale, muy installation officielle u comité électoral bi. Ñëpp xam nañ ne ñaari coalition yu mag ñoo daje nekk benn, kon donc loolu du lu yomb. Mais loolu bu amee, ñoo ngi koy gërëmee mbooloo mépp, di ko gërëmee responsable yëpp, ndax ñoo ci xar seen tànk tubéy ba comité électoral mën a am. Ndax ñun kat dem nañ fi élection, demat élection, te comité électoral musu fi am. Dem nañ élection yoo xam ne comité électoral musu fi am. Kon donc bu li amee tey, dañ koy rafetlu, di féliciter ñi ci participer ñëpp ba li am. Suñu point bi ñuy kii nag, ñun dañ koy accès ci li nga xam ne mooy sécurisation lieu de vote yi ak sécurisation élection yi. Ñoo ngi dégg ci ay rumeur ñu ne ay dañuy yàq élection yi, ñun waa coalition Wallu Yewwi. Loolu nag dañuy taxaw wax de manière très claire ne ñun dañoo engagé wu ngir sécuriser bureau de vote yi nekk Touba yépp, 63 bureau de vote yi nekk Touba yépp, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, dañoo taxaw xat suñu tànk tubéy pour ñu organiser élection yi dans la transparence totale ak centre de vote yëpp, 45 centre de vote yëpp, ndax amuñu intérêt di yàq ay bureau de vote, parce que looy gagné doo ko yàq. Te jàpp naa ne bu ñu rappelé woo ci élection locale yi passé, Touba rek bu ñu fa jëlee bulletin blanc bi dafa remporter élection yi avec plus de 70 %. Kon donc loolu bu ñu ko amee ci dëkk, dañ koy préserver, waaye kenn du ko yàq. Ñun pare wuñ pour yàq benn bureau, waaye dañoo pare pour sécuriser bureau yëpp. Dañuy jaajëfal responsable yi fi teew yëpp, ndax ñëpp bay nañ seen waar ba nga xam ne Saliou Wade ak équipe bi mu àndal yëpp, ñoom Badara Samb, ñoom Cheikh Diagne, ñoom Khadim Tall, ñoom ñëpp ñu nekk ci commission bi, bu ma limee xëy na am na ñu may fàtte, waaye xar nañ seen tànk tubéy ba incha Allahu rabbi suba dinañ déposer seen liste représentant yi ci au niveau de la sous-préfecture Ndam ak yi sous-préfecture yi wër département Mbacké yëpp. Buñ ca paree door a dugg ci état bu mandataires yi, te incha Allah balaa 2 jours après dinañ déposer mandataires yëpp, ndax lépp pare na. Kon donc ñoo ngi leen defal mention spéciale ñi nga xam ne ñoo doon coordonné liggéey boobu. Loolu nag bu ñu ko dee def, loolu dafa bokk sécurisation vote bi. Ñaareel bi tamit dañu am yeneen taxawaay yu ñu ci am bu weesoo représentants yi ak bu weesoo mandataires yi. Danañ teg ay commission de vigilance, de veille, pour ñi nga xam ne ñoo nar a yàq. Ñun bu ñu leen gisee dañ leen dénoncé, te bu jaree xee jàppante ak ñoom dañ jàppante ñoom ba élection yi am ci jàmm fii ci Touba. Ndax umpalewu leen ne comme ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee rek, ñoom ñoo ngi tenté lu ne pour jël militants yi, pour jël responsable yóbbu leen ci beneen camp pour mën a changer donne bi. Te loolu étape la, muy Cheikh Kanté woo, muy Antoine Diome, muy keneen, muy keneen, ñoo ngi dugg ci dëkk bi ak ay maleti xaalis yu dul jeex. Waaye nag beneen étape bu loolu jàllee, beneen étape bi mooy yàq élection yi. Kon donc ñoo ngi leen di prévenir, di jël Sénégal yëpp en témoin ne Touba ñoom pare nañ pour yàq élection yi, te loolu ñun duñ leen seetaan.
Di wax ni ginnaaw bi ñu leen nuyoo, waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi leen di santaat bu baax ci taxawaay yu am solo yi nga xamante bi nii coalition bi yëpp ñu ngi koy taxawee depuis ba ñu commencé liggéey ba léegi. Ñu amoon yéene ak bëgg-bëgg ànd ko ak le président honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly, su boroom def mu nekk ci ay jafe-jafe. Waaye nag may xamle ci turu Cheikh Abdou nii moom de pare na ba lépp lu mu laaj, lépp lu mu jar, ñu def ko pour gagner élection yii, ndax kenn umpalewul li tax ñu téye ko. Li tax ñu téye ko mooy jàpp nañu benn ci pexe yi ñu mën a def la pour que ñu mën a gagner le département de Mbacké. Waaye nag loolu dañuy santaat ñi nga xamante bi ni mooy coalition bi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ñu ngi koy def ci département bi, pour wane ni avec Cheikh Abdou ak sans Cheikh Abdou dañuy gagner le département. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu, di ko féliciter, di wax ni dynamique boobu noonu La ñuy lancer ñëpp ñu continuer si, te bu ñu ci continuer, li nga xamante bi ni mooy seen objectif mooy ñu arrêté ko pour gagner, dinañ ci gën a am gàcca, ndax jàpp nañ ni bu ñu ko téyee dañuy gagner le département. Mais gis nañ ni engagement leader yi ñu am, danañ gagner département bi, te am nañ yaakaar ne balay yàgg Cheikh Abdou dina ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Beneen bi, Cheikh Abdou mi ngi wax ni taxawaayu ñëpp ci responsable yi ci coalition bi, yëg na seen taxawaay, te gis nañ sax ay coppite mi ngi ci am. Kon nañu continuer le combat, xam ni politique kese moo tax ñu arrêté ko, te juróomi député yii nii ñu teg seen bët duñ leen ko bàyyee. Kon ci dynamique boobu la ñuy lancer ñëpp ñu taxaw si, ñu xam ni arrestation arbitraire la, te moom sax xam na ni incha allahu rabbi ñim fi bàyyi am na si ñoom yaakaar bu wér ni li war ci liggéey bi lépp ñu ngi koy def, te yëg na seen taxawaay. Kon mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, rawatina nag taxawaay bi nga xamante bi ni ànd nañ ko, ndax département bi mi ngi ci loxoy opposition bi. Li si des mooy ñu concrétiser ko, boole suñu ay force pour téye ko le 31 juillet, te loolu lii moo ko mën a maye. Moom nag xam nañ ni gaynde la goo xamante bu ñëwee ca kanam la jëm, te mi ngi ñëw. Nañ dox xaar ko, incha allahu balay yàgg dina ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ñu am ndam le 31 juillet 2022, cinq députés yi ñëw si opposition bi. Kon loolu mënuñu si woon a ñàkk a dolli. Li ñuy waxaat rek mooy président Cheikh Abdou Bara Dolly, ku ne xam na taxawaayam ci lii nga xamante bi nii moom la taxaw ci élection yii, te yàgg koo wax ci ñi télé yi ñuy seetaan, wax ni coalition bii di Yewwi Wallu bu gañee moom mooy porter projet de loi bi nga xamante mooy criminaliser homosexualité fii ci réewum Sénégal. Te loolu nekk bëgg-bëggu xalifa général des mourides Cheikh Mahamadou Mountakha, nekk bëgg-bëggu xalifa général yi nekk ci réew mi yépp. Kon kooku waruñu ko sàggane, ñu téye ko ci ay arrestation yoo xamante bi ni bëgg ko xañ loi boobu noonu du ko porter. Ñun waa département de Mbacké waruñ ko nangu, te jàpp naa ni kenn si ñun du ko nangu. Kon nañu porter le combat ngir que loi boobu noonu moom mu mën ko mën a porter Assemblée nationale, ñu valider ko, ñu criminaliser borom ñaari tur yi ci biir réew mi. Kon loolu mooy li nga xamante bi ni moom lañ doon wax ci turam.
Tey jii nag li tax ñu daje fii, comme sama frère yi nga xam ne ñoo ma jiitu niñ ko waxee, man ma war a wax ci côté mobilisation bi nga xam ne war nañ ko amal, maanaam nekkoon nañ ci sax, waaye gën a wan département de Mbacké que ne intercoalition Wallu ak Yewwi tey la ñu gën a taxaw, tey la ñu gën a déterminé wu ci liggéey bi nga xam ne weer yi yëpp ñu ngi di ko def. Di wax département de Mbacké bi yëpp ñu xam ne intercoalition Wallu ak Yewwi, Yàlla dafa def muy intercoalition boo xam ne dafa jaaxal mouvance présidentielle bi, mën nañu wax dafa jaaxal président Macky Sall. Mu ngi def lu ne, mu ngi dugg fu ne pour naka lay def ba yàq élection yi wala naka lay def ba du tëgg élection yi. Mais ñu koy xamal ne ñun pare nañu pour dem ci élection yi, pare nañ aussi pour gagner Assemblée nationale bi. Loolu nag li ñu koy may mooy ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci département de Mbacké, ñu am taxawaay bu mat sëkk, ndax gis ngeen leen actuellement lim leen jaral. Ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi wër fu ne, ñi ngi fiy dugg. Ñi ngi may wax ne mi ngi war a dajale chef de quartier yi ak chef de village yi pour jéem a xool naka lay waxee ak ñoom, jox leen ay moyens pour que ñu jéem a nax askan wi. Ñuy wax chef de quartier yi ak chef de village bi, nañu rus askan wi, nañu yërëm askan wi nga xam ne ñoo dëkk ci seen quartier yi, ndax ay jafe-jafe la ñuy dund ci at yii yëpp. Ñëpp xam nañ ne président Macky Sall ñaari mandat lañ séq ak moom, jox nañ ko ñaari mandat. Assemblée nationale bii di ñëw nag dafay nekk assemblée nationale boo xam ne dafa war a liggéey ak président bu bees bi ñu war a am 2024. Loolu il faut sénégalais yi xam ko. Am na ñaari mandat, am na ñaari assemblée, na dem ci jàmm. Assemblée bii ñu bëgg mooy assemblée boo xam ne opposition Sénégal ñoo cay dem. Suñ ca jugee 2024, ñu tëggal ñu ay élection yoo xam ne moom xam na ne sax mënu ci bokk. Opposition bi dem ci élection yi, ku Yàlla jox ndam li nga ànd ak assemblée nationale bi liggéey ci. Loolu nag ñu ngi ciy woo jeunesse su département de Mbacké bi yëpp, ñu taxaw taxaw temm, xam ne intercoalition la ñu wax, muy Wallu ak Yewwi. Ñu xam ne amatul Wallu, amatul Yewwi. Nañu bàyyi xel ne élection bii, képp ku bëgg président Ablaye Wade wala nga bëgg président Ousmane Sonko, na leen leer ne benn benn bulletin la ñuy wote, muy bulletin bu Wallu bi nga xam ne mooy bu zone bi, photo président Ablaye Wade moo ciy nekk. Boo ko wotee rek, woteel nga président Ousmane Sonko, woteel nga président Karim Meïssa Wade, président Ablaye Wade. Ndax li ko waral mooy juróomi député yi nga xam ne ñoo nekk ci liste bi, juróom yooyu coalition Yewwi daf ci am ñett, Coalition Wallu am ci ñaar. Coalition Yewwi bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ñoom ñoo investi sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak madame Fatma Mbodj ak honorable député Abdou Mbacké Ndaw. Soo ñëwee ci Wàllu bi nga xam ne président Ablaye Wade moo ko jiite, foofu ñun ñaar la ñu fa am. Am nañ fa Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom génne ko ci xat-xat yi ba mu ñëw ñu ànd ak moom liggéey bi, ak soxna Assou Mbacké mi nga xam ne mu sëñ Abdou borom dër bi, moom it ñëpp xam nañ ko. Ñooñu mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom la ci Wàllu am. Kon daal ñi ngi wax jeunesse su département de Mbacké bi yëpp nañu engagé wu, nañu taxaw bu bis ba le 31 incha Allah, bu 8 heures jotee nañu génn en masse dem voté ji. Suñu voté ba pare nag, la cay topp mooy ñu sécuriser suñu wat. Képp ku bëgg a taxaw, bëgg fi def ay naka sudul noonu, ñu jàmmaarloo ak yow le 31. Ku voté ba pare, waaw, niñ ko waxee, nga dem ñibbi. Li ci des mooy ñun ñu ko war a sécuriser, danañ ko sécuriser. Yàlla defal ñu ci ndam, ñu gagné Assemblée nationale. Jërëjëf.